Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di fas yéene ànd ak yéen ci waxtaane mbir moo xam ne ñenn ci ñun danañ ko faral di rotal ci suñuy kàddu, ci suñu communication quotidienne, te mooy liñ naan nit ki buy yëngu ci wàllu élevage, muy yar ak jur, lu mel ne yar gëléem wala yar nag wala xar wala bëy wala ganaar wala baneen mala, muy baneen animal bu mën a doon, bu ko nit kiy def, ñu ne loolu mën na koo fanqal ak dee, mën na koo fommal ak faatu. Mbokk yi, ndax loolu am na wala déet? E bu ñu sukkandikoo ci qisso bi nga xam ne mi ngi xewoon ci jamonoy yonente Yàlla Suleymaan alayhi salaatu wassalaam, xel dina ko mën a nangu. Mbokk yi, dañuy wax ne dafa am benn bés am ku ñëw ci yonente Yàlla Suleymaan alayhi salaatu wassalaam, ne ko: sang bi, ginnaaw Yàlla may na la nga mën a xam li mala yi wax, ginnaaw Yàlla may na la nga mën a décrypter message u animaux yi, lu xar wax nga xam, lu bëy wax, lu nag wax, lu ginaar wax, lu seko wax, mala bu ne lu mu wax rekk, Yàlla may na la nga man koo xam. Dama bëggoon nga sédd ma ci cër boobu, jàngal ma, man itam ma mën di xam li mala yi wax. Waa ji bi mu waxee loolu, yonent Yàlla Suleymaan ne ko: loolu xajul ci sa bopp de, loolu ëpp na ci yow, xajul ci sa bopp. Waaye waa ji insisté rekk. Bi mu insisté, yonent Yàlla Suleymaan xam ne waa ji kafut. Léegi nag mu ne ko: tànnal, tànnal mala bu la neex, ma jàngal la nga mën a xam li muy wax. Waa ji ne ko: tànn naa muus, muus, ndax dama seetlu ne muus bari na suñu dëkk, bari na itam sama kër. Yonent Yàlla Suleymaan ne ko: jege sil. Mu jege si. Am lu yonent Yàlla Suleymaan wax rekk, daa di koy ëf, daa di koy suufle ci noppam. Bi mu waxee la mu wax, ëf ko ci noppam rekk, ca saasa, ca saasa, ca tàng-tàng ba, waa ji dafa commencé di xam li muus yi wax. Waaw, fu mu taseeti ak muus rekk, bu muus ŋeewee rekk, mu xam li muy ŋeew lan lay wundu. Waaw. Am benn bés, moom waa ji mu dégg ñaari muus yuy waxtaan, Ñaari muus yi waxtaan. Waaw, benn bi wax moroom ji ne ko ndax ñam amul foofu, maanaam ak lekk, ndax maa ngi bëgg dee ak xiif. Xolal loolu, da koo laaj ne ko ndax ñam amul foofu, man kat maa ngi bëgg a dee ndax xiif. Moroomu muus mi daldi koy tontu ne ko dara nekku fi, dara nekku fi, maa la gën a sonn, tanewuma la balay jox loo lekk. Waaye nag ba léegi yaakaar a ngi des. Muus mi ne ko ban yaakaar? Mu ne ko ginaar gii ci kër gii, kër waa ji nga xam ne moom la yonent Yàlla Suleymaan jàngaloon mu mën a xam, wala ñaanaloon mu mën a xam li mala yi wax. Mu ne ko kër gi am na ginaar gu fi nekk, dégg naa ko sànq mu naan dafa feebar te day faatu. Muus mee wax loolu de, moroomu muusam mi ne ko kër gi am na ginaar gu fi nekk, dégg naa ko mu ne dafa feebar te day faatu. Nañu muñ rekk, bu faatoo buñ ko sànnee ñu man koo lekk, ñu man koo xéewloo. Léegi nag bi muus yi wax, waa ji mi ngi teew. Ginnaaw nag yonent Yàlla Suleymaan ñaanal na ko ba ñaan ga nangu na, li muus yi doon wax lépp la xam. Bi ñu waxee ba daaneel mu ne leen bu dee sama ginaar gi ngeen yaakaar dey, baye boo ngeen xam ne suuragu leen, lekkagu leen. Daa di jël ginaar gi rekk suba teel yóbbu ko ca marché ba, daa di koy jaay. Waaw, daa di koy jaay, bala ngeen ma koo lekkal kay ma jaay ko am ci weccet. Ginnaaw bi mu ko jaayee, muus mi ñëwaat daa di laaj moroomu muusam mi ne ko ginaar gi nga doon wax deewagut ba léegi? Moroomu muus mi ne ko hee, daa am lu xew sa ginnaaw de. Mu ne ko lan la? Mu ne ko boroom kër gi jël na ko ba jaay ko, ba jaay ko. Waaw. Mu ne ko waaye ba léegi yaakaar a ngi des. Mu ne ko ban yaakaar? Mu ne ko xar mi, ba tey xar mi ci biir kër waa ji la nekk de. Mu ne ko xar mi dégg naa ko mu naan dafa fër. Waaw, maa ngi koy dégg rek mu naan dafa fër. Te bi muy jàmbat fër mi ngi naan damay dee, damay dee. Kon xar mi balaa yàgg mu faatu. Waaw, ndax mi ngi doon wax damay dee, xetti li leen ma, sauver ma, sauver ma bala may dee. Kon fër bi da koy rey. Muñal rek, bu faatoo ñu lekk ci yàpp yu ba suur. Ba tey waa jaa ngi dégg de ke yonente Yàlla Suleymaan ñaanaloon. Waa ji bi mu déggee comme xam na li muus yi wax, bi ñu waxee ba daaneel mu ne leen hee, démb waxoon ngeen ko ci sama ginaar gi, tey ngeen waxaat ko ci xar mi. Waaye nawoon fa woon rek, bu dee sama xar mii ngeen yaakaara faje seen xiif bii, baye boo ngeen xam ne lekkagu leen, wannagu leen. Daa di jëlati xar mi suba teel yóbbooti ko ca marché ba, daa di koy jaay. Waaw, ba léegi ci ginnaaw bi muus mi ñëwati laajati moroomu muusam mi ne ko fu xar mi tollu, ndax deewagun na? Moroomu muus mi daa di koy tontu ne ko héehée, xar mi de ba tey daa am lu ci xewaat sa ginnaaw. Mu ne ko lan la? Mu ne ko lu mel ne la xewoon ca ginaar ga, muy waa ji daal boroom kër gi jël na ko ba jaayi ko, ba jaayi ko. Mu ne ko waaye ba tey yaakaar a ngi des. Muus mi ne ko ban yaakaar? Mu ne ko yonente Yàlla Suleymaan alayhi salaatu wassalaam xamal na ma ni waa ji boroom kër gii nga xam ne moo moomoon ginaar gi ak xar mi day faatu, balaa yàgg mu faatu.
Te bu faatoo moom dëj ba, togg ya dina bari lool, ñam ya dina bari lool, danañ faray lu ne, ay naga ki xara ki yu mel noonu, gëléem ak yooyu, ndawal ga dina bari lool. Bu boobaa ñu profité ci, ñu occasionné wu ci, danañu mën lekk ba suur këll këll këll, muñal rekk. Ah, ba tey waa jaa ngi dégg muus yi de, te xam na li ñu wax, xam na li ñu wax li muy tekki. Bi mu déggee loolu rekk, muus yi bi ñu daaneelee seen kàddu gi rekk, boroom kër gi daldi yuuxu. Ah, moom lañ tàggee di. Waaw, bi mu yuuxoo rekk mu samp aw xelam wutali yonente Yàlla Suleymaan ak i jooyam, naan ko xettili ma, xettili ma, xettili ma ngir Yàlla. Yonente Yàlla Suleymaan ne ko lu ma lay xettilee, ci lan laa lay xettilee? Waa ji ne ko xam nga yaama ñaanaloon may xam li muus yi wax. Mu ne ko waawow, effectivement maa la ñaanaloon loolu. Mu ne ko muus yi kat dañ doon waxtaan ba ne balaa yàgg ma faatu, sama dee jege na. Waaw, te xam naa ne ñoom lu ñu wax lu ne lu wér lay doon, lu am lay doon. Waaw, ndax muus mi sax bi muy wax ne sama dee jege na, dane yaa ko ko xamal, yow yonent Yàlla Suleymaan, yaa ko xamal ne man mii nga xam ne maay boroom kër gi damay faatu, te yow loo wax rekk lu wér lay doon, du dañ ci kàttanu Yàlla. Kon nag wutal ma solution luy fomm sama dee, luy fanq sama dee, naka pexe? Yonent Yàlla Suleymaan ne ko yow Yàlla dalaa bëgg te xamoo ko. Waaw, ne ko yow daal dafa mel na Yàlla dalaa bëgg te bëggoo sa bopp. Mu ne ko ci nan? Mu ne ko yow dee dalaa ñëwal ñaari yoon, Yàlla wutal la lu la ko mën a fanqal, lu la ko mën a fommal, nga sàggan ba mu rëcc la. Mu ne ko loolu nu mu demee? Mu ne ko yow dee dalaa njëkk a wutal si, Yàlla bëggoon la ko fanqal jaare ko ci ginaar gi, nga dem jaay ginaar gi. Dee ñëwaat yoonu ñaareel jubal si la, Yàlla bëggoon la ko fanqal jaare ko ci gàtt bi muy xar mi, ba tey nga jaay ko, ba tey nga jaay ko. Léegi nag yoonu ñetteel wi amatoo dara dara lu la ko mën a fanqal. Dee gi daal mi ngi ñëw te dana egsi, mënuma ci dara. Yow daal li ma la mën a dimbulee mooy boo amee looy dénkaane baye boo nga gaaw dénkaane. Bu dee dénkaane gi danga koy wax nga wax ko, bu dee looy bind la nga bind ko, moom daal baye boo nga dénkaane, waaye dee gi moom day ñëw, pexe amu ci. Waaw mbokk yi, lii mooy gàttalu xissa bi, waaye liñ ciy jànge mooy ndeke daal nit ki ay musiiba dina ko jubal, wala ay problème lu mel ne feebar, wala ak ñàkk, wala ak faatu, wala alal ju lakk, wala kër gu lakk, wala njaboot gu faatu, njaboot gu feebar, ay gàllankoor daal ndeke mën nay jubal nit ki, Yàlla fanqal ko ko jaare ko ci mala yi, jaare ko ci mala yi. Waaw, ndax kat waa ji ndeke ginaaram ga ba mu feebaree doon waaja dee, bu bàyyi woon rekk ginaar ga faatu, muus ya lekk ko, su boobaa bakkanam dina mucc. Ndax Yàlla dafa mel na day racheter bakkanam jaare ko ci mala boobu di ginaar. De même que itam bi xarma ba mu fëree, bu bàyyi woon rekk xar mi continuer ba faatu, kon ba tey bakkanam dina mucc.
Moo tax kon yar mala baax na. Waaye man nag xam naa ci sama xam-xam bu gàtt ak sama xel mu gàtt, dama naan kuy yar mala, bu mu yar mala am intention wu mu koy fanqal ak dee, déedéet. Bu mu ko yar parce que tout simplement dafa bëgg mu fanqal ko dee, déedéet. Waaye na ko yar am intention rek dundal leen, teral leen, bégal leen. Am intention rek di daan dooleem, di ci liggéey pour bu dee day jaay, bu jaayee satisfaire ci ay besoin, faj ci ay soxlaam. Waaw, bu dee day lewetal itam mu lewetal, faj ci xiifam, xéewlu ci, waaye itam sedd ci kum ci mën a sedd ci njaboot gaag mbokk yaag dëkkandoo yaag xarit yaag mbokki jullit yi. Waaw, moom daal na yar mala am yéene teral mala. Bu ko defee nag, bu ko ci Yàlla fanqalee ay musiba, loola daa di nekk bonus, nekk bénéfice ci moom. Waaw, waaye mbokk yi, kon yar mala baax na. Waaw, moo xam xar la, moo xam bëy la, moo xam gëléem la, moo xam nag la, moo xam ginaar la, moo xam daal mala bu mën a doon, ba ci pigeon yi sax di leen yar baax na. Ndax teral gi nga leen di teral rek, di toppatoo, waaw, di leen jox ñuy lekk ba suur, di naan ba màndi, di tëdd fu set te sell te sedd, waaye di leen sang bu ñu feebaree nga leen di faj, di leen yóbbu ci ay vétérinaire, ñu leen di xool, di leen visiter, di xool seen état de santé. Toppatoo yooyu baax na, ak jaamu Yàlla la. Waaw, ndeysaan daan naa dégg ñu naan kilifa gu baax ga al-Cheikh Soleh Mbàkke radiyallahu taala anhu, nga xam ne buñ nee Sëriñ Saaliwu rek moom day symboliser yërmande. Waaw, Sëriñ Saaliwu ci wàllu affection, Sëriñ Saaliwu ci wàllu empathie, oho, jenn jëmm la woon. Sëriñ Saaliwu ci wàllu yërmande, Sëriñ Saaliwu ci wàllu mën a xettilee, moo xam doomu aadama yi la, moo xam yeneen mbindeef yi la. Sëriñ Saaliwu dimension bam ca tolloon moom kenn kenn mënu koo natt. Waaye dama doon dégg ñuy faral di wax naan ku daan mettitlu la yenn coona yiñ daan teg mala yi, muy lu mel na jàpp fas yendoo koo dawal muy dang dangi di sonn, léeg-léeg ñu koy dóor, léeg-léeg ñu koy dawloo ci naaj bi, léeg-léeg duñ ko jox mu lekk ba suur, duñ ko jox mu naan ba màndi, duñu toppatoo wér gu yaramam. Loola dañuy wax ne Sëriñ Salih Mbàkke daan na ko faral di mettitlu. Ba daan naa dégg ñu naan des fois sax daan na tànn ay ndaw yabal leen ñu daan wër di ko wëral ci dëkk bi yenn fas yi ñuy sonal wala yenn mbaam yi. Bu ko defee ndaw yi mu yebal naxanteeg seen boroom ba ñu jaay leen ko. Bu ñu ko jëndee, bu ñu ko indilee Sëriñ Saalix, day joxe ndigal ñu yóbbu ko ci bërëb boo xam ne bërëb bu set lay doon, bu sedd. Bu dee fas la ñu yóbbu fa fas wa, bu dee mbaam la, bu dee beneen mala ñu yóbbu ko fa. Ñu koy jox mu lekk ba suur, di naan ba màndi, di ko toppatoo. Moom soxlawu ci dara, du leen bayloo, du leen takk charrette, du leen liggéeyloo, du leen yan lu diis, waaye teggil leen coono boobu rek. Bu ko defee loola moom li ko waral mooy lamu ca xam, ca lam ñuy fanqal ak lam ñuy aar ak xéewal yi muy indi ci dëkk beeg naataange yi. Tabaarakallaahu, kon ñu bàyyi ko xel. Mbokk yi, kon damay taxawandi fii rek di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njariñ yi di gën yaatoo. Jàngeen jëf, wassalaam.